فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
الحمد لله على الإطلاق والعبد لله القديم الباقي، وفي الجمال والجلال حمد وللكمال مثل وعبد بالفرق والجمع نقول الحمد ومنتهى الجمع نقول العبد. صلى وسلم الإله في البدء والختم كما نراه، والصلاة والسلام في تصارف الأواني من زوات ذات تترى نحو تاها ما كفاني. Ñun ñëpp ñu wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Cheikh Katim daf maa bëgg a dugal waaye dama ko nangu, ndax keroog bi may waxtaan ci kat mi dama ne arrêté leen enregistrement bi ba mu wax bi ba pare ngeen soog a tàmbale enregistré. Kon nag su boobaa nag du ñëwaat nag mbooloo mi teew mu jëlaat micro bi naan damay wax ci kan mi, du loolu nga fekkee woon keroog. Waaw, kon nag maa bañ. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dañuy wàcc rek ci suuf waxtaanee. Dafa am maqaam buñ nëbbu ak borom maqaam buñ nëbbu. Dafa am maqaamuhu maktuum ak xutbul maktuum, ñaar la. Tur yi bokk na ci li ko fi mu njëkk a feeñee, bokk na ci ca Ibnu Arabi al-Xaatimi. Dafa wax ne binaa xatamalaawul wilaaya fantahat, gannaaw boo xam ne gént na ci kaaba gi ñu tabax ba mu des ay birig mu mottali ko, mu bàkku ne binaa xatamalaawul wilaaya fantahat ilayna falaa xat mu yekku ne lanaa baat yi ba wéy ba jeex. Xaatim ñëwoon na ko laysa laka ma zananta, du li nga njort moo am, du ci yow lañ nammu xaatim wilaaya muhammadiya, waaye benn waaye la boo xam ne dana feeñ ca axiru zaman ca dëkk bu ñuy wax Faas. Léegi nag Ibnu Arabi Xaatimi ku ne xam na ci tasawuf taxawaay bu rëy la ci am. Léegi nag mu commencé nag léegi di xuut ci xaybu pour seet waajooju mooy kan. Bi mu wëree ba sonn na xamaluñ ko ci moom dara, mu tuddee ko al xutbu al maktum, mooy xutbu boo xam ne dañ koo nëbbu. Su ko defee tur yi foofu la tàmbalee di départ. Ñu ngi sant Yàlla nag ci moment yi ñu nekk ak ci xaal bi ñu nekk. Wax nañ ne Seexu Tijaan radiyallaahu anhu ci 18 fan ci lay yëg ci maqaam bi. Suñuy mbokk it di ay murit ñu ngi santale Yàlla seen sëriñ Sidi Ahmed Bamba ci bés bi nga xam ne ci la génn dem ci tukkim géej bi, te ñun ñëpp ñu kontaan ci lool, parce que Sidi Ahmed Bamba nee na ñetti sëriñ la am, muy imaamu Saasili ak Abdul Qadir Jeylaani ak Seydi Ahmed Tijaani. Nee na ñett ñi ñooy sëriñam. Wax na ci beneen woy ne ñetti sëriñ ci yëpp gërëm nañ ko. Radiya anni sittahu at-Tijaani, Cheikh Tidiane gërëm na ko, Abdul Qadir Jeylaani gërëm na ko, imaamu Saazali gërëm na ko. Kon bés bi bés la boo xam ne benn mbokk moo ci uti cër ci Yàlla génn ci di sant Yàlla bés bi. Waaye bés la boo xam ne sëriñam Seydi Ahmad Tidiane yi maye nañ ko ci may goo xam ne nëbbu nañ ko mbindeef yëpp. Kon bésu uti la, ak bésu am. Su ko defee nag ñu jàngat tuuti rek ci Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu ci tukkeem bi lu ko waral. Dafa am loo xam ne moo ko nettalil boppam ne moo waral tukki mi, am loo xam ne it ñenn ci borom xam-xam yi aju ci moom wax ne moo ko waral. Dana jaadu ñu jël ñaar yëpp. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa dugg xalwa ca Tuubaa. Bi mu duggee xalwa nee nañ ca lañ nettali mu doon ñaan Yàlla bokk ci waa Badar 313. Ñii ne déedéet, yenentu da ko feeñ ci xalwa bi ne ko fii ak nangami weer ci ngay am 40 at, su ko defee ñu war laa jox nag maqaama xutbaaniyatul uzma. Ñu ne sëñ bi gis ñenn ci waa Badar ñu ngi ànd ak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu mooy awalu mara mu gis yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ci jaxrata. Mu ne ko man nag soxla ma xutbaaniyatul uzma, li ma soxla mooy bokk ci waa Badar. Loolu boroom xam-xam yi aju ci yoonu murit dañ koy nettali. Sëñ bi it bind na ay bayti yi wane ne Yàlla boole na ko ci waa Badar. Basarani llahu bi anni waahidun min ahli Badar xaafa minni jaahid. Yàlla bégal na ma ne kenn laa ci waa Badar, képp kuy weddikat daf may ragal. Kon lim la bëgg a jàngal mooy waliyu dafay dajeeg lu ko ëpp doole mu taxaw pare jàkkaarloo moom. Waa Badar 313 lañ, jullit ñi nekk 1000 nit, yéeféer yi nekk 1000 nit. Kon rafetul ci xel mbooloo mu tuuti mii jàkkaarloo mbooloo mu rëy mii. Ah, waaye nag loo xam ci ko ànd ak Yàlla, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi isnillah. Léegi nag boo xoolee Badar ci ngay gis jullit piir, ndax dee ngi nii taxaw sa kanam, dee ngi nii taxaw sa kanam nga ne damay dee pour diine sam. Loolu naafeq du dem, ku ngëm Yàlla am lool du dem, ko amul yaqin ci Yàlla du dem. Waaye nag nit bu dëggoo dafa ànd ak Yàlla, te ku ànd ak Yàlla ànd ak ay malaaka. Yàlla boole leen ak 3000 malaaka, Yàlla boole leen ak 3000 malaaka, 3000 malaaka ak 313 war a xeex ak 1000 yéeféer. Li leen ko may nag mooy dëggu ci Yàlla. Nit bu dëggoo ci Yàlla loo tuuti tuuti da nga am doole ci Yàlla, donte nag nit ñi duñ ko gis. Olof day wax ne nag ku ñeme dañ laa déey. Léegi nag kon su ko defee mu ne moom soxlawul xutbaan yëpp te lañ bind, waaye lim soxla mooy bokk ci waa Badar. Man nag dama inkaar loolu. Lu tax ma inkaar ko mooy xutbaaniyatu mooy nga nekk sëriñu waa Badar, nekk yenentu bi. Xutbaaniyatu mooy yeneen, mooy xutbu, mooy yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi ñooy aqtaab yi. Léegi nag imagine ñu ne la dañ laa war a def nga donn maqaamu yenentu, nga ne man ci taalibe yi laa bëgg a bokk. Kon su ko defee loolu laaj na lijjanti, laaj na question boo xam dañ koy laaj suñu mbokk yi. Wala kullin woy na ci woyam yi moom ne Yàlla boole na ko ci waa Badar. Ci yeneen woy shahidallahu bi anni waahidu min ahlil badar, dégg nga, wa ma naxa minni jaahid ci yeneen woy, dégg nga, ku weddi du taxaw jàkkaarloo man, du ma jublu, ak yeneen i woy, yeneen i woy. Léegi nag ca lañ nettali yonent bi ne ko nag wala yu bari ñaan nañ bokk ci waa Badar, waaye nag loolu pour nga nit ki am ko il faut que dafa laaj natt yu rëy rëy rëy. Sëñ Tuubaa ne su ko ruu gi attane rek pare na tàmbali. Léegi nag aywa yonent bi dem Mu toog diir bu yàgg nattu yi ñëwul. Fekk ñaanoon na ci Matlabul Fawzayni Yàlla aar Tuubaa, aar ko ci nit ak jinne nu mën a doon. Mu xam ne kon fekk maa ngi nekk Tuubaa du ma nattu yi di ñëw. Mu génn Tuubaa dem Mbàkke Baari. Su ko defee nag foofu la Tuubaa bi yëngatoo ci tënk. Léegi nag kon xaraj ci yow ma sabt, mu génn bésu samedi muy 18 safar, ci la ko tubaab yi jël mu war a dem. Léegi nag moom li mu wax ne nag moo tax mu tukki bokkut ak lañ nettali. Daf ne sababu xaybati anna laa araada an anaala minhu jaan wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na li tax ma tukki, li tax ma fàddu dem mooy Yàlla namu na ci man ma am daraja, Yàlla namu na ci man ma am daraja. Am na ko wala amu ko? Am na ko. Daraja nag dafa am ñaar, dafa am daraja international ak daraja national. Waaye lu mën a xew rek am na daraja. Beneen bi ci tegu mooy ma ramm sama nit. Gaa yi koy firi nag léeg-léeg ñu firee ko ma ramm xeeti yonent bi, loolu Sëñ Tuubaa wax ko. Taalibe yi nag léeg-léeg dañuy wax di pëndal di newil pour ñu gën a fonk seen sëriñ. Saafeen li ummati bokk ak saafeen li xaw mi, umma bi yonentu moo leen di ram. Loolu nag gaa yi dañ ko wax léeg-léeg pour pëndal, waaye nag du xam-xam. Saafiyan li xaw mi mooy ramu ñi aju ci man. Waaye akuna xaadiman fi daw mi, ma nekk mbindaanu yonent bi fekk maa ngi fi sax. Yaa ngi dégg, ma nekk Xaadimu yonent bi alayhi salaam. Kon ñetti soxla moo ko tax a jóg, moo waral nattu bi yëpp. Mbokk yi, bés ba muy génn mu tombeeg 18 safar, bés boobu la Yàlla may Seexu Tijaan maqaama katmiya, te Seexu Tijaan nattuwuñ ko. Kon su ko defee kii dañ ko tibbalee ci daayiratul fadli, kii ñu tibbalee ko ci daayiratul kaz. Daayiratul fadli kuñ fa nome war ngaa sant Yàlla, yow lañ tijjil kantu la am. Wëli bu mat du juddu di ut benn maqaama, dafay judduwaale maqaama yëpp. Wëli bu matul nag dafay ut maqaama, kon dafay sonn pour am ba pare buy liggéeyal Yàlla yi day sonn ci liggéey bi. Bu dee wëli bu mat nag dafay juddaale may yëpp, ci suy liggéeyal Yàlla rek lay sonn. Kon ñu xàmmee ñaari maqaama yi. Su ngeen seetee yenentu mos a liggéey dara ci Yàlla ngir ut maqaama, dafa juddu rek mat. Seexu Tijaan mos a liggéey dara pour ut maqaama, dafa judd rek mat. Cheikh Ibrahim mos a liggéey dara pour ut maqaama, dafa judd rek mat. Cheikhul Xayri mos a liggéey dara pour ut maqaama, dafa judd rek mat. Moo tax ku ci ne ci ñoom ci sa oote ngay sonn, waaye doo sonn pour ut dara ci Yàlla. Moo tax bàyyi bi mooy Seexu Tijaan mu ne dégg nga mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw. Dafa judd rek nekk sayid, nekk laab ba pare nekk jant, moom Seexu Tijaan. Cheikh Ibrahim gis nga nee nañ gaa yi dëkk ak man ñu may añaanee, te man li ma am utuma ko, dama ko judduwaale. Ñu ne ko nu mu demee, mu ne wa min hasadin jaaru alayya, jaaru alayya wa inna nii mubarisu aqraanin awaana saba. Kañ mu ne waqat tama fati. Feneen mu ne alhamdulillahi nashatu tahira. Feneen mu ne muraadin li xam ne siri min qabli nasfati. Muy ñetti tolluwaay. Kon dafa judd rek mat. Looloo tax mos a génn kër baayam, su ko defee mu jikko. Mos a génn kër baayam, su ko defee mu jikko. Radiyallahu anhu mu ne ba muy tàmbali départ ba daf ne dégg nga xat jaa ismu bi siyaatin faha anni asiru aqtafi zawina. Déglu bu baax, yëgal ne man maa ngi tukki di xenc borom xel yi ma jëriñ leen. Kon moom tukkiwut pour ku ko jëriñ, dafay tukki ñi tukki pour jëriñe, dafay tukki pour defare. Léegi nag mu dem ba ci biir tukki mi mu bëgg a wane, mu bëgg a jàngalaat maqaamam. Mu ne lam adri mujiba siyaaha, man xaw ma sax lan mooy tax may wër nii, parce que dafa bëgg a jàngale ñeneen, dafa bëgg a jàngale ñeneen.
Lam adri mujiba siyaha xaxaranil mawla laha wa illati xad bariya qabla buluuxil xulmi wa fuuqtu fil irfaani kullal qawmi. Nee na Cheikh Ibrahim nee na xaw ma lan moo tax muy wër nii rek, waaye Yàlla moo ma natt, moo ma not may wër, waaye sama feebar wér na avant may mesure. Tiim naa ci xam Yàlla, képp kuy xam Yàlla maa la tiim ci xam Yàlla. Loolu Cheikh Ibrahim wax. Ñu ne ko bàyyi loolu ban heure la, ndax avant ngay mesure dafa yaatu. Mu ne ca wéy ba ne waqatama fatee na mahdi waqadaana, waaye ci wéy bi alhamdulilah nasatu moo gën a ari, moo nekk ca gannaaw gannaaw. Juddu ak sosu du benn. Sosu moom mooy ñaari wéy dencete yi ba ñuy jaxasoo ca la sosu am. Mu ne alhamdulilah nasatu tahira maa qultu faqran bal nataqtu shakira. Kon wëli dina bàkk nga foog ne day ndamu, fekk dafay sant. Waaye nag ku xamul, ku gëmam teewu danaan sëriñ bi day bàkk, day ndamu, day puukarewu, fekk sëriñ bi ndamu puukarewu, day sant. Wa maa bi ni'mati rabbika hadis. Kon su ko defee nga dem ci beneen woy mu ne muraadun li habli siri xam na nasati avant may sosu sax man lañ programme ne maa war a yéen mbut. Kon su ko defee wali bu mat nii la, dafay judd rek mat, du wut dara ci Yàlla, du sonn dara ci Yàlla. Su ma koy misaale, dafa am wali boo xam ne maqaama doom la yor, am wali boo xam ne maqaama jàmbur la yor. Sa alal ji sa doom daf ci am accès, soo dee moo koy donn, bu ci sàccee amul problème, dégg nga, bu ci jëlee amul problème, te lu mu soxla da nga koy defal te doo ko liggéeyloo mu soog a am. Waaye nag jàmbur bu bëggee ci sa alal ji moom faaw day liggéey soog a am. Kon dafa am wëli boo xam ne dafa mel ni doom ci Yàlla, moom la ñuy tuddee Habib. Am wëli boo xam ne dafa mel ni xarit ci Yàlla, moom la ñuy tuddee Xalil. Xalil dafay ñaan sonn soog a am. Habib nag moom dañ koy jox sax du laaj. Bàyyi nag Habibullah la, Seexu Tijaan Habibullah la, Mawlana Seexul Xayri Habibullah la. Yeneen sëriñ si nag xalil lañ. Xalil yor léppam waru la, lu mu soxla nga def koy nga jox ko tamit waru la. Lii moo tax ku ànd ak Baye da nga war di sant Yàlla, ku ànd ak Seexu Tijaan da nga war di ndamu ba faw, dara waru laa déranger, dara waru laa déranger. Boo amee mag ju yor milliardaire nga dajee ku yor 10 000 di ko bàkkoo, lan mooy lan la soxal lu muy naqadi, ah looy sonn lu lay jëral sona. Kon xamoo ki nga àndal, xamoo ki nga àndal. Léegi nag kon su ko defee moo tax Seexu Tijaan dafa toog ca 18 safar, ñu ne ko am nga maqaama xat mi, ñu yëgal ko ci. Kii nag ca 18 safar ñu ne ko ñett yi nga bëgg da nga koy ut soo koy am, ñaari bokkuñ. Léegi nag Seexu Tijaan maqaama mi mu bëgg, maqaama mi ñu ko jox du def koo laaj. Kii nag maqaama mi mu soxla daf koo laaj. Léegi nag kon su ko defee maqaama miñ may Seexu Tijaan maqaama la moo xam nekkul ci xalku bi, maqaama boo xam ne la nekkul ci àddina, nekkul ci àllaaxira, nekkul ci xalku bi, amul ci benn aalam booy dem fekk fa maqaama bi. Kutimta fi xadaraatul xaq, dégg nga wax bi de, xadaraatul xaq, kutimta fi xadaraatil xaq. Moo tax maqaam mi laa ins wala malaku, nit xamu ko, jinne xamu ko, waaye maqaam yi nit da koy xam, jinne xamu ko. Moo tax bokkuñ. Kon su ko defee maqaam mi lan la? Mooy ma am daraja, Yàlla may na ko daraja, waaye nag balaa mu koy may daraja daf ko teg natt yu métti soo koy am. Yàlla may la ngaramu sa xeet. Seexu Tijaan dana ramu na xeetam te Yàlla teg ko benn natt. Safaani Allahu ahla asri min yawmi wiladati ila yawmi xululi ramsi. Yàlla may na ko daraja. Seexu Tijaan am na daraja boo xam ne sonn dafay tëdd nelaw rek Yàlla jox ko daraja bi. Te daraja bi du daraja national, mais daraja international. Daraja bi du ci àddina kese, waaye ci àddina ak ci àllaaxira.
Haisun min bari lada yawma jamil suma yalqaa lahu alayhi istixaar lu mu wax inna haza imamukum suma haza naala minhu ma naalahul kurama. Kon daraja bi ci àddina la ak ci àllaaxira, ba pare na ñu dem ca xayb bil xaybi qad faaza aqtaabu bi turkihimu yunzal humaami wa yu'ti am na faydaat demeet bana min ba'di za mashrabun munfatimun an kulli rusul an kulli qutbin wa rusulin wa amlaaki samaawaat. Mu am masrab boo xam ne ko nëbbu xutbu yëpp, nëbbu ko yenentu yëpp, nëbbu ko malaaka yëpp, muy masrabu Seexu Tijaan bi nga xamee ne nëbbu nañ ko yenentu yëpp ba mu des yonent Yàlla moom. Xanaa Nuhu du xaqiqa, xanaa Ibrahima du xaqiqa, xanaa Musa du xaqiqa, xanaa Iisaa du xaqiqa. Siwa nabiyin lahul akwaanu qad xuliqat fa zaaka yaarifuhu wa kullu xaalaati. Bàyyi ko wax de, xanaa ñii du yaa xaqiqa ba ñu koy nëbbu. Waaye nag képp ku nekk xaqiqa ne ca xaqu am fa cër, dégg maqaama Seexu Tijaan duñ la ko nëbb. Kon nag su ko defee am na daraja, waaye tamit balaa moo koy am sonn na. Beneen bi mooy ràmmu aw nitam. Loolu tamit sax na ci Alxuraan ak sunna, bés penc ci borom xam-xam yi dañuy ràmm. Yonent bi nee na Usmaan ibn Affan dana ràmm lu tolloog jiiru nangam, te pourtant sonn pour ñu may ko maqaamam ràmm. Waaye nag mbokk mi dafay sonn pour mën a ràmm. Daayiratul kas bi moo tax fa lañ ko tibbalee. Daayiratul kas bi mooy daayira fam, dangay liggéey soogam. Yàlla nag mayam moo ëpp fayam, may Yàlla moo ëpp doole fayam. Ñu bàyyi ko xel, parce que Yàlla bu lay fay day natt li nga jëf, waaye bu lay may daf lay maye fa moom. Moo tax may Yàlla moo ëpp fayam. Beneen bi am na daraja ci benn partie ci suuf si. Seexu Tijaan moo am daraja suuf si yëpp. Wa kullu rasulin min rusuli xayri nabina sallallahu alayhi wa sallam risalatu xaasatun bi watani aw jinsin aw baladin la yataada ila xayri. Wa risalatu nabi sallallahu alayhi wa sallam amatum fi jamil buldaani wal aqtaar wa fi jamil ajnaas wal umami wa fi jamil aqsaar. Seexu Tijaan nee na mboolem yenentu yi ku ci nekk sa yenentu Yàlla nga ko tënk ci benn dëkk ak wala benn xeet wala benn réew. Waaye yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam risaalaam amatun fi jamil buldaan, ci mboolem réew yi, wal aqtaar ci mboolem gox yi, wal ajnaas ci mboolem xeet yi, wal amsaar ci mboolem jamono yi. Wal awliyaawu daawna illaahi min ummati daawatuhum ta'umu ka umumi risaalati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wëli yi nga xamee ne ay daa yi lañ, ay ootekat lañ ci xeetu yenentu bi, doon nu yenentu, seen oote dafay mat comme nu oote yenentu bi matee ci àddina bi. Kon da ngay gis ne wëli yooyu la wax, Cheikhu Tijaan wëli yu la, Cheikh Ibrahim Cheikhul Xayri awliya la wax de, awliya moom kenn du ko def ñaar. Fal awliyaawu daawuna, awliya moom donc boo ne ñaar la yenentu Cheikh Tijaan, loolu du awliya, loolu ñaari wëli yu la, awliyaawu jëm. Léegi nag ñu seet gannaaw yenentu bi kan la oote tasaaroo ci àddina bi. Gannaaw yenentu bi mooy Cheikh Tijaan. Gannaaw Cheikh Tijaan kan la oote tasaaroo ci àddina bi? Cheikh Ibrahim. Gannaaw Cheikh Ibrahim kan la oote tasaaroo ci àddina bi? Waaw, moo tax ma ne zaman bi tey lu yéeme la, tekki noppi mbir yëpp di dox. Cheikhul Xayri du dem géej, toog ci tefes rek jën yi di ñëw. Cheikhul Xayri du wër réew yi, toog ci réewam gaa yi di ñëw. Kon su ko defee, parce que may la bàyyi ko ci Yàlla boo xam ne doo ko liggéey, da ngay judd rek am. Léegi nag kon su ko defee mbir yi moo tax soo ko bëggee yemale ci bàyyi, dégg nga, da ngay mer rek ba dee. Waaye fekk moom jëfi Yàlla jiitu na bu yàgg, Cheikhu Tijaan juñoo na bu yàgg, Cheikh Ibrahim juñoo na bu yàgg, moo tax da ngay mer rek ba dee. Kon su ko defee wëllu yi nga xam ne dañuy oote ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, nga xam ne dañoo doon yonent bokk te wëllu yi buy oote te fekk mu ngi ootee ci baliqu anni walaw aaya, kooku mën naa nekk national, mën naa góorgóorlu ba nekk national. Waaye wëllu yi boo xam ne dafa am isnu ci Yàlla di oote nekk waari sunna bi, Kooku nag kon dafay donn Yonent alayhi salaatu wasalaam, walil waaris maa lil mawrus, ki donn day mel ni kam donn. Su ko defee moo tax mbiri Seexu Tijaan, Seexu Tijaan ca Faas la nekk. Gannaaw bi mu ootee ñu jëlee ko Algérie mu dem Faas, génnaatul moom Seexu Tijaan oote fenn, te mbiram tasaaroo na ci àddina bi yëpp. Yonent Yàlla Muhammad Màkka la dund ba oote jot mu oote gàddaay dem Medina. Bu génnee dafa dem xare, xanaa Taayif fi mu dem, mbiram tasaaroo na ci àddina bi yëpp. Baay Ñas radiyallaahu anhu oote judd na ba am ba 1929, dégg nga, fu mu tukki dem fa oote taxu koo jóg, ndax dem na Gàmbi. Waaye nag bi mu ootee moo génnal boppam dem ci àddina bi yëpp. Moom Cheikh Ibrahim oote ootam bi, Yàlla uyu ko ci oote bi. Fu mu dem it mooy jëriñe, waaye demul pour uti dara. Mawlana Cheikhul Xayri moom it noonu 21 ans, fii ku fi am 21 ans, 21 ans mu oote ne maa doon Cheikh Ibrahim. Waxul conférence, jàngale wu firi wala xon deful dara, mbindaa mbir maa ngi dem. Loolu mooy coobare Yàlla de. Ah, loolu mooy coobare Yàlla. Ba pare dugalal nga jàng daara, waaye bàyyi moo ne nañ la dugal français, xam-xamu diine mat na. Te yow mi jàng français, gars yi jàng ba dem Keer mën ñoo tasaare oote, yow nga oote sa mbir dem. Wa anna al fadla bi yadillahi yutiihi man yasha. Moo tax Yàlla mayam moo ëpp doole fayam. Kon su ko defee sëñ bi dem Mayombe am ñetti daraja, muy daraja, dégg nga, ñëpp ko bëgg, ñun ñi ñëpp ko bëgg, dégg nga. Beneen bi mu war a ràmmu aw nitam ëllëg, ba pare mu nekk xaadim rasul ci diir ak dundam. Baay Ñas nee na man xadimu rasulillahi la, waaye liggéey moo kaw nii xadim Mustafa la dinaa ne laysa bi muxtaaji ila burhaan. Nee na nekk gi ma nekk xadimu yonent bi laajul lay, laajul lay. Ku xool activité Baay Ñas rek da nga xam ne jullit ñi bëri na ay xadimul Mustafa, ay xaadim. Waaye nag xaadim mooy lan? Mooy mbindaan. Boo demee ci kër fekk fa ay mbindaan nag, ka ca dàq liggéey moo gën a nekk xadim. Voilà, ka ca dàq liggéey moo gën a nekk xadim. Baay Ñas moo tax mu ne boo ñëwee ci kër gi jarul ma layal li ma nekkee xadim, xoolal sama bilan rek. Léegi nag su ko defee Baay taxul ñoo jóg tey, ñu ngi ci Seexu Tijaan. Kon nag dem gëm dem di uti cër bi ci Yàlla, dem boobu moom la ñuy sante Yàlla tey. Kon ñu ngi leen di sant la Yàlla ci loolu. Seexu Tijaan nag bés bii moom ca la am may gi, moom bés bii ci la doon uti may gi, ñoom ñaar ñëpp Yàlla may na leen may. Kon loolu sant Yàlla la. Léegi nag Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu dafa wax mu ne sëriñ ci yëpp kullu suyuuxin aqazu anni min asri sahaba ila nafaqi fi suur. Seexu Tijaan nee na jamono sahaaba yi ba bañuy wal buftu bi, képp ku nekk sëriñ ci man nga jëlee. Képp ku nekk sëriñ la la def sëriñ ci man la jógee. Kon su ko defee bu Sëñ Tuubaa ñëw ne Cheikh Tidiane sëriñam la, kon Cheikh Tidiane waxoon na ko bu yàgg. Ca jamono saaba yi ba bañu wal buftu bi. Kon moo tax Seexu Tijaan kenn du ko yemaleeg benn sëriñ. Seexu Tijaan kenn du ko yemaleeg benn sëriñ. Wax na moom Seexu Tijaan mu ne sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci doqal wala bu nekk. Ñu ne ko kañ la départ, mu ne min la dun aadama ila nafaqi fi suuf. Ba Yàlla bindee aadama ba bañuy wal buftu bi, bépp wàllu boo gis ñaari tànk Seexu Tijaan yi mu ngi ca kawam. Kon ndax taalibe Tijaan yi war naa fiir? Ah, warta fiir. Sëñ Tuubaa nee na wa qaala cheikhuna arida at-Tijaani Laa zaala bayna al qawmi kal marjaan. Sëñ Suma nee na Seexu Tijaan ci nit Yàlla yi dafa mel ni jamaa ci weñ yi, te loolu du si nañ mukk. Léegi nag xoolal jamanteer ak koo xam ne dafay jaay weñ ak jamanteer, nga xool ñoom ñaar seen biir. Te def ne laa zaala, loolu du dëñ mukk, dañu te du dëñ mukk baynal qawmi kal marjaan. Su ko defee da ngay gis ne mbell yëpp jamaa moo ci gën a xool, ka annahunna al yaqut wal marjaan. Kooku mooy Seydi Ahmad Tijaani. Cheikh Tijaan nee na xutb yi bu ñu xamoon li Yàlla jagleel sama taalibe yi, dañ naan yow Yàlla joxoon ñu dara. Waxuma Cheikh Tijaan de, waaye xutb yi bu ñu xamoon li Yàlla jagleel sama taalibe yi man, dañ naan yow Yàlla ndeke yow joxoon ñu dara. Ndax benn taalibe Tijaan nen la, boo ko jëlee teg ko ci balance, jël 1000 xutb, 1000 wëliyu Yàlla, 1000 wëliyu Yàlla nga teg leen ci balance, jël benn taalibe Tijaan buy nen, nen boobu moo gën a diis 1000 wëliyu Yàlla yi, moo leen gën a diis ci Yàlla. Kon taalibe Tijaan sax duñ ko tolleeg sëriñ, sàkkaan nag Seexu Tijaan. Seexu Tijaan nee na inna jameel awliyaa yi, mboolem wëliyu Yàlla yi, yadxuluuna zumratuna, dañuy dugg ci suñ mbooloo mi, wa yaxuzuuna awraaduna, ñu jàpp suñu awraad yi, wa yatamassakuuna bi tariqatina, ñu jàpp suñu tariqa yi. Kañ mu ne bi Yàlla bindee Aadama ba ma ñu wallu. Kon bépp wëliyu Yàlla boo gis mu ngeeg tariqa Tijaan, Tijaan la. Mu ne xataa imaamul Mahdi, imaam Mahdi bu feeñee Tijaan la nekk. Te imaam Mahdi mooy al muntazar. Cheikh Tijaan nee na bu feeñee Tijaan lay nekk. Te bàyyi nee na imaamul Mahdi man maa koy defar. Wala loolu rek. Te imaamul Mahdi yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman. Imaam Mahdi moomu Baye Niass nee na mooy sëriñam. Mu mel ni Seexu Tijaan dañ ko wax ne ko imaam Mahdi kañ lay ñëw, mu ne gannaaw bu ñu demee ila daaril aaxira, gannaaw bu ñu génnee àddina ñun la imaam Mahdi di feeñ. Kon Seexu Tijaan du imaam Mahdi, imaam Mahdi yu Tijaan lay nekk. Bàyyi ñu laaj ko ndax yow yaay imaam Mahdi, mu ne déedéet, imaam Mahdi man maa koy defar. Mos naa dégg benn muqaddam na di wax ne imaam Mahdi mooy Seexu Tijaan, Iisaa mooy Baay, parce que xam nga bëggul affaire yi des. Waaye Seexu Tijaan nee na imaam Mahdi gannaaw bu ma génnee àddina lay ñëw, te bàyyi leen du ma Mahdi du ma Iisaa. Waaye comme gars yi bëgguñoo topp keneen rek, dañuy seet nuñ ko réglé, seet jox ko diggante jox ko bàyyi Seexu Tijaan, affaire yi jeex. Ci yahud, yal na Yàlla musal ci yahud. Yahud baaxul. Kon su ko defee, kon taalibe Tijaan noonu la mel, nen bi. Taalibe Tijaan boobu nag am na foo xam ne boo yeggee dafay tocc, dañ koy tocc, dafay tocc. Moo tax Ibou Diouf ne nen buy tëbantu te di jar junne, nen buy tëbantu te di jar junne, nen buy tëbantu ci doj. Xam nga ne nen mënta tëbantu ci doj, waaye nen bi moom mën naa tëbantu ci doj, ndax du nenu ganaar yi moo tax. Nen bu dee jar junne, cuuj ba jar ta xayma, gaa yi sikar leen. Cuuj ba nag mooy kan? Mu ne jëm ñaari mbiram day leer. Léegi nag su ko defee taalibe Tijaan nen la, yow nag en tant que Tijaan fan lañ la nenee bu dee yegg nga ci nen bi? Ndax nen dafa am ay maraati yu muy daw, dañ koy nen ci biir, nen ko ci biti. Ganaar boo gis dafay ëmb ci biir, ëmb ci biti, dafay ëmb ci biir ba pare génnee ko, buufaat ko ci biti ba pare mu soog a toj. Léegi nag yow en tant que Tijaan léegi nen nga, fan nga nekkee nen, fan lañ la ëmbee ci biir ak ëmb gi ci biti, ak buñ la tojee ak nan lañ la boofee nag, boofee ci Yàlla. Loolu nag leneen la, waaye du jotaay bi.
Kon taalibe tijaan nen la, ci biir nen yi nag am na ñuñ tocc, am na ñuñ tocc. Moo tax mu ne taifatu min asaabi. Boo jëlee seen pepp karaw teg ko ci baax te junne xut benn pepp karaw da xam nga nen lañ doon boole, nen moom cuuj yëpp ko, waaye bii nen la ñuy boole cuuj, cuuj bi mooy tocc, ñu jël benn pepp karaw, duñ jël lépp teg ko ci balance teg junne xut mu ëpp leen doole. Léegi nag cuuj yooyu 600 rek lañ ci tarixa bi, 600. Sittatun mi'ina law zina sharatun minha laqafatil awliya radiyallahu anhu. 600 rek lañ nekk. Kon du tijaan yëpp ñoo ci nekk, du nen yëpp ñoo ci nekk. Nen nag dana am na yuñ bóof, dana am nen yoo xam ne tamit bóof nañ leen waaye dañoo yàq. Kon su ko defee yal nañu Yàlla def tijaan biir. Kon Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu nee na ñaari tànkam teg nañ ko ci doxal wëlu yu yëpp ba Yàlla bindee aadama ba ñu wal buftu bi. Kon lan mooy Seexu Tijaan boobu? Ndax Seexu Tijaan boobu mooy ki am yaram am ñaari tànk. Kon am na beneen Seexu Tijaan bu bokk te Seexu Tijaan bii. Seexu Tijaan boobu nag moo wax ne lii xadamun taxta saraa wa uxraa waraa raas. Man am naa ñaari tànk, benn bank ca taxta saraa, beneen bank ca gannaaw aras. Wa in aradtu amshi fa amsi bihi wujud. Su ma nammee dox rek ci la wujud di dox, mbindeef bi ci la ñuy dox. Kon képp kuy dox ci mbindeef bi Seexu Tijaan moo tax ngay dox. Kon bu tax noonu Seexu Tijaan kenn du dox, ñëppay taxaw. Kon kuy dox Seexu Tijaan a tax, sa baay Seexu Tijaan a tax muy dox, sa yaay Seexu Tijaan a tax muy dox, sa maam Seexu Tijaan a tax muy dox, sa sëriñ Seexu Tijaan a tax muy dox.
Est-ce que
Te loolu ci xalqu bi rek la, bokkut ak xaqu bi. Seexu Tijaan moomu nag laaj nañ ko yaa wëllu yi nu ngeen mel, yaa ak wëllu yi nan ngeen mel. Seexu Tijaan mu nag ana kal ard albasita, ni ma mel wëllu yi maa ngi mel ni suuf si tàllal si wëllu yi ñooy garab gi sax sama kaw. Ndax garab mën naa rëy ba tolloog suuf? Ndax ker ak garab mën naa rëy ba tolloog suuf? Ndax ay bànqaasam mën nañoo gudd ba tolloog suuf? Ah, Seexu Tijaan nee na noonu la mel ak wëllu yi. Kon bu taxutoon na suuf garab du am, bu taxutoon na Seexu Tijaan wëllu yi du am, bu taxutoon na Seexu Tijaan sëriñ du am. Garab nag buy balbalu di moromante moom suuf, nu suuf di def dafay rocc siru ba rek mu wow, mu wow koŋ. Moo tax ku xam Seexu Tijaan doo ko moromalante benn wëlli. Moo tax wëlli bi nga koy moromante moom du moromante boppam Seexu Tijaan. Yow yaa ngi wax say wax rek ngir sa bëgg-bëgg ak sa yéene ak sa riir, mais Seexu Tijaan moom du wax loolu. Loolu nag li koy tegtale ci zaahir daa yomb trop, mooy mbiru Seexu Tijaan dafa tasaaroo ci kaw suuf yëpp. Yow sa mbiru sëriñ national la. Xam ngeen ne Macky Sall ku koy toll ak président Amérique, ah, wala président Russie, ah, xam nga ne da ngaa bëgg Macky Sall rek, te xam nga ne sa yéene moo rafet rek, waaye xam nga ne logique mayewul loolu. Ah, jouru nawetaan ku koy tegtale jour boo xam dafa jël ballon d'or du monde, xam nga ne da nga am yéene bu rafet rek, yal na Yàlla fay la. Waaye nag xam nga ne nag dëgg dëgg intellectuel yi duñ ko mën a comprendre. Moo tax kuy tollale sëriñam ak Seexu Tijaan, xoolal Seexu Tijaan ponkal yi ne ci ëttam, xoolal ku mel ne Cheikh Omar Fouti. Ndax sa sëriñ am na taale bu mel ne Cheikh Omar Fouti? Ah, am na taale bu mel ne Cheikh Omar Fouti? Déedéet. Ci zaahir rek la ñuy wax, dugguñ ci baat yi, ci zaahir rek, taalibe Tijaan ci zaahir. Est-ce que sa sëriñ am na ponkal mu mel ni Seydi Ali Hadji Malick? Ah, est-ce que sa sëriñ am na taalibe bu mel ni Mame El Hadji Abdoulaye? Est-ce que sa sëriñ am na taalibe bu mel ni borom Daaka? Te Te loolu Sénégal rek laa dugg, Sénégal, dugal Nigéria, dugal Ghana, dugal Burkina, demal Mauritanie, demal Mali, demal Guinée Conakry, demal ci àddina bi yëpp, nga seet ndax sa sëriñ am na ku mel ni taalibe Tijaan bi ci Sénégal. Léegi baaxal ñoom ñëpp ndax sa sëriñ am na taalibe bu mel ni Baye Niass. Moo tax Seexu Tijaan duñ ko mën a ooteel màggal, duñ ko mën a ooteel màggalam xajul Maroc, màggal Seexu Tijaan xajul Maroc. Baye Niass rek màggal ko xaju Sénégal, ndax 8 millions buñ waroon dugg ci réew mi fan la ñuy dal, te li ko topp mën na 400 millions, te kooku taalibe Tijaan. Te Baye Niass rek li ko topp mën na 400 millions, te kooku taalibe Tijaan la. Nga gis ku mel ni Cheikh Omar Fouti, nga gis ku mel ni Seydi Hadji Malick, nga gis ku mel ni Mawlaaji Abdoulaye, nga dugg Nigeria, maalam Tijaan yi Nigeria, waxuma la ay Fass, Nigeria rek, dugal Nigeria, nga dem Soudan, nga dem Cameroun, nga dem Burkina. Benn taalibe Baay rek ci Nigeria am na lu war a mat 10 millions taalibe, 10 millions. Sénégal ku fi am ta 10 millions taalibe, te kooku taalibe Baay la, Baay Ñas taalibe Tijaan. Kon ci ban calcul ngay tollale Cheikh Tidiane ak keneen? Ci ban fooy jaar? Ci ban calcul? Ah, mais ci ban calcul, ci ban yoonu calcul fooy jaar? Amul, amul fooy jaar, amul fooy jaar. Seexu Tijaan ak taalibeem rek dafa yéeme. Seexu Tijaan ak taalibeem, sëriñ bu mu dem dafay ak ci yow rek nga jox ko li nga gën a fonk te di ko ñaan mu jëfandikoo, di ko ñaan mu jëfandikoo, mu seen ndax da koy jëfandikoo la day jaar, du la baleel, du la teel daal, du la defal dara, jaar ci beneen sëriñ. Am na sëriñ boo xam ne bi mu ñëwee def na ko loo sala, mu ne ko xutbaane Ousmane, mu ne ko am na lu ëpp loolu, ah lakk ak sax. Kon Seexu Tijaan nam doon ànd amee sëriñ bokk te yow ñi nga amee sëriñ, yow da ngay dem pour ñu defal la. Seexu Tijaan nag demut pour defal, day dem pour vérifier gars yi ko fi wuutu woon. Dégg nga li ma wax, ndax mooy seen sëriñ, comme defagul dara instant yi faaw mu wër si ñenn ñi nag barkelu.
Wallahi wallahi wallahi.
Ah, kullu suyuqin aqasu anni min asri sahaba, loolu la wax. Kon Seexu Tijaan sëriñ bu mu dem rek dafay ñëw ci taalibeem. Moo tax bu ñëwee sëriñ bi, sëriñ bi da ko wax ne ko yaay sama sëriñ, lii mooy li gën a fort ci man, jëlal mu ngi nii. Parce que sëriñ bi xam na, waaye bu doon taale bu ndaw rek da koy tarbiya, di ko liggéeyloo, di ko def lu nekk. Bu mu demee ba mu màkk, sëriñ bi nga xam ne moo xutbu samaan ci jamono boobu gisee wuñ moo Seexu Tijaan, lettre rek ñu doon bindante, ay fan rek la fa def. Sëriñ bi ni ko lettre na ko yow yaa doon sama maqaam mi, yaa doon sama mbóot mi. Kon kooku du taalibe simple, parce que ñoom ñëpp mooy seen sëriñ. Dafay ñëw rek vérifier toolam yi ak ña ko nekkal ci toolam yi. Kon loolu moo tax Seexu Tijaan tukki am ay sëriñ yu bari comme ni ko Baye waxee ci kaset. Waaye nag sëriñ yooyu demul ci ñoom pour am dara, parce que Baye nee na ba mu juddoo la mag sayyidan taahiran wa huwa. Moo tax nag amul benn sëriñ boo xam ne jël na wér daam di ko jëfandikoo lu dul daf koy barkeloo, parce que yeneen too ngi ñëw. Moo tax bu yeneen ñëwee rek danaan fatru kan an ka kulla askara qawmi haaka wirdi inni alayya rajaaw. Bàyyi wér yëpp, dama jël sama wér bi su ma daama sa ay mu nuuri tatara li imaami tawal. Kon su ko defee nga gis ne kon kii mooy Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Borom may nag du sonn soog a am, borom liggéey nag day sonn soog a am. Moo tax su ko defee dégg naa benn waay bu jógee ca beneen tarixa ñëw nekk taalibe Seexul Xadiim, bu yàgg mu ote xalifa Yàlla. Léegi nag bu ko gaa yi wax na ko yow jàng ci yeneen tarixa di sëriñ, mu ne Seexu Tijaan jaaroon na ci yeneen tarixa, bokkuñ de. Seexu Tijaan ba muy jaar ci yeneen tarixa booba tarixa Tijaan amagul.
Yow nag ba ngay ne ci yeneen tarixa, tarixa tijaan lañ fi fay dong bi nga dëkk ak bàyyi Saalum, xetam gi xeñul la nga soj. Wa in kunta mazluman fa laysa bi laa'iqin maqaalu tibin laysa bi faayi. Boo sojee bul wax ne parfum bi amul xet, yaa sojee ba pare nga ne riik ne ñu bëri jëlee nañ tarixa tijaan yóbbu leen ci yoon wa nga ne woon. Loolu moom mooy li nga gën a riic. Xamoo lan mooy tarixa tijaan. Soo xamal ni Baye wax ne Seexu Tijaan mooy seexu turuqi qablahu wa seexu tariqati wala tariqa ba'dahu. Seexu Tijaan mooy sëriñu tariqa yi ko jiitu, mooy sëriñu tariqaam te tariqa du ñëw gannaaw. Déglu leen bu baax li may wax nag, maanaam gannaaw tariqa Tijaan tariqa amul ci li wér. Lii Baye Niass radiyallahu anhu moo ko wax, moo ne Seexu Tijaan tariqa yi fi newoon mooy sëriñu tariqa ya di sëriñu borom tariqa ya. Lii xam-xam la. Yow nag tariqa ya nga jaaroon yaaroon seen taalibe. Baye Niass nee na tariqa yi fi jiitu Seexu Tijaan borom tariqa ya mooy seen sëriñ. Bil xëy bi xar faas axtaabu. Kon ñu ngi jëlee tariqa yi Seexu Tijaan ñëw di ko joxe fii, Seexu Tijaan fii ñaar ci kaw suuf jaaraat ko di vérifier. Kon mooy seexu turuqi xam la wa seexu tariqati, tariqa Seexu Tijaan, Seexu Tijaan mooy sëriñ. Wala tariqa baax daw, tariqa du ñëw gannaaw tariqa Tijaan ka daan yem la yem la ko jëmoom fa na teew borom tubéy bu jàngo sol. Léegi nag ñu ne ko waa bàyyi, ah ñun de dégg nañ tariqa nangam ak tariqa nangam ak tariqa nangam gannaaw Seexu Tijaan. Dégg loolu bàyyi lim lay mu ne maa ra'aynaa man ataa bi tariqin intafaa biha nnaasu intifaan xaqiqiyan wa huwa wusulu man salaka biha ma istiqaama taam. Mu ne gisuñ gannaaw tariqa Tijaan ku oote tariqa wala ku andi tariqa nit ñi di jëriñu ca tariqa ba jëriñu xaqiqa. Njëriñu xaqiqa nag mooy lan ci tariqa? Mooy jël yoon waa àgg ba pare gannaaw ba nga àggee ci Yàlla nga am njub, nga jub istiqaama bu taam. Te istiqaama taam bàyyi neen mooy albaqa baax la. Seetal na gannaaw tariqa Tijaan ban tariqa moo fi taxaw am ku fa jël jàpp tariqa ba àgg ci Yàlla. Ñi ngay dégg ñu àgg ci Yàlla yëpp àggeewuñ Yàlla ci tariqa yi, ci tariqa Seexu Tijaan la ñu àggee ci Yàlla. Gannaaw ga nag yeneen tariqa am. Kon yeneen tariqa yi fa ne Seexu Tijaan tariqa yi jiitu woon tariqa Yàlla la woon, tariqa xaqiqiya la woon. Seexu Tijaan indi tariqa xaqiqiya, tariqa xaqiqiya ñëwut gannaaw tariqa Tijaan. Li fi nekk ne mooy tariqa xalqiya, tariqa boo xam ne àjjana lañ ca yaakaar ak àddina. Kon tariqa ñëwul gannaaw tariqa Tijaan, ndax tariqa Tijaan ci Yàlla la ñëw, te Seexu Tijaan moo tëj tariqa yi. Waaye doo xaatamay ne xat xatama laaw bii ahla turuq, ahla turuq. Ci moom la Yàlla tëjee ñooñ tariqa ñii am tariqa. Ci Seexu Tijaan la Yàlla tëjee ñam doon jox tariqa, ci Seexu Tijaan la ko Yàlla tëjee. Moo tax bàyyi ne xitaamullah rijaalullah bi wasfillah ubaydallah. Xitaamullah mooy fi Yàlla tëjee, du ki tëj Yàlla de. Am na ñoo xam ne loolu ñu koy firee ki tëj Yàlla. Xaatimullah mooy ki tëj Yàlla. Xitaamu Yàlla, xitaamullah ne mooy fi Yàlla tëjee tariqa, joxe tariqa. Fi Yàlla tëjee xitaamullah, fi Yàlla tëjee rijaalullah, góor Yàlla yi am tariqa. Fi Yàlla tëjee joxe tariqa mooy Seexu Tijaan. Moo tax mu firee ko feene bi xatamallaahu bi ahla turuq. Kon Seexu Tijaan ci moom la tariqa tëjoo. Kon beneen tariqa ñëwul gannaaw tariqa Tijaan. Tegtal bi nag mooy yeneen tariqa yi ñëw yëpp ñi ci soobu sàkkuñ Yàlla, àjjana ak àllaaxira la ñuy sàkk. Loolu nag bokkut ak li ñuy wax tariqa bu jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaa'un intama ilal jaylaani aw li Ahmad Tijaani aw li siwaahu ma min al aqtaab is kulluhum xatan ala sawa. Kon tariqa Tijaan mooy tariqa bi nga xam ne boo ci jàppee da ngaa gis ci Yàlla. Gannaaw tariqa yi ko jiitu woon nit daan na ci jàpp àgg ci Yàlla, waaye ba Seexu Tijaan ñëwee la supprimer loolu. Ndax lamp buñ tourné muy tëx a tàkk, bind ci moom leer, borom leer ga jël na leer, kon amoon na leer. Ah, Ah, amoon na leer. Kon binduñ ci moom leer bi dafa am lu koy firi, mooy borom leer gi jël na leeram. Kon amoon na leer. Dañoo dem ba borom leer gi ñëw te kenn du wujjeeg moom, ñu supprimer nag tarixa yëpp, teg fa ay policier, teg fa ay sens interdit, ubbi benn yoon kese ne ku bëgg a dem ci Yàlla jaaral fii, ku bëggul Yàlla nag jaaral, mën ngaa jàppale ci yoon yi. Kon su ko defee bàyyi na ne loolu la Yàlla may Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu. Kon Seexu Tijaan mooy ki nga xam ne moo xat mu tur. Seexu Tijaan moomu nag ba ko Yàlla di may mbindeef amul. Comme ni la bàyyi doon wala tuddi wanaas fi sinatil kara, Seexu Tijaan daf ne xaaja fil qalbi listiyaqil qadim. Istiyaq bii qadim la. Istiyaq bi pour kan la? Mu ne li la si alaahul jalil al qadim. Sama cofeel yëngatu na, jéqiku na. Cofeel gi nag cofeel gu jiitu la. Ñu ne ko kooku bëgg. Mu ne li la si ñeel ki nga xam ne alaahu kawel na ko mu tiim ñëpp. Ah, aljalilu, ki nga xam ne mooy aljalil alqadim mooy Yàlla. Li la si faada faydu li xutubi, ki nga xam ne faydoom bi ci la xutbu yëpp dégg nga amee seen faydu. Moo tax bépp wëllu Yàlla boo dégg mu àgg ci Yàlla, Seexu Tijaan moo ko tëb, Seexu Tijaan moo ko àggale ci Yàlla. Parce que laa yasrabu waliyyun wala yasqa illa min bahri. Amul benn wëli bu naan te mënta nandale, ak wëli bu naan di nandale loolu ci géeji Seexu Tijaan lañ ko amee. Am na wëli Yàlla yu naan ci Yàlla waaye mën nañoo àggale kenn ci Yàlla, waaye ci Seexu Tijaan lañ naanee. Wëli Yàlla tamit ñi naan di nandale ci Seexu Tijaan lañ nandale, lañ nande ca lañ nandale. Mu mi duru jaar laay min xam ne kaw nii wa saaqihi mu min kulli sharfin surbin mu naqay. Kon Seexu Tijaan radiyallahu anhu moom mooy ki nga xam ne xutbu yëpp ci moom lañ tànqee ci Yàlla. Te loolu li ko firi mooy man dama mel ni suuf wala yëpp nekk ay garab. Ku ne xam ne garab ci suuf lay jëlee, suuf lañ koy ji, taw ba ci suuf la koy fekk, ci suuf la ko suuf ba ne fekk, ci suuf lay màggee di jëm kaw. Kon mboolem jiw yi ñu ngi leen ji Seexu Tijaan, mboolem jiw wala yi ñu ngi leen ji Seexu Tijaan. Seexu Tijaan moomu nag dégg nga zaalikal barzaqu lasi baynal bahrayni. Seexu Tijaan mooy barzaq, mooy barzaq baynal bahrayni aalamayni wal faydu minu amiim amiim. Faydu Seexu Tijaan dafa matale fépp. Sayyidul aarifina, Seexu Tijaan mooy sang aarifina yi, wal mulku fihim. Aarifina yëpp Seexu Tijaan mooy seen buur. Wa huwal jaami'u allazii yajma'ul anwaar. Seexu Tijaan moo boole leer yëpp. Seexu Tijaan moomu mooy Muusa. Bàyyi ne Seexu Tijaan mooy Nuuhu. Seexu Tijaan mooy yonent Yàlla Ibrahima. Seexu Tijaan mooy Isa. Seexu Tijaan mooy yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag naka la Seexu Tijaan nekkee Nuuhu? Foofu la problème bi nekk. Naka la Seexu Tijaan nekkee Ibrahima? Naka la nekkee Isa? Naka la nekkee yonent Yàlla Muhammad? Foofu la problème bi nekk. Waaye daal li mën a xew mooy Seexu Tijaan lii mu làq mbindeef làq ko, maa haada haada arim. Bàyyi leen li Seexu Tijaan làq mbindeef làq. Seexu Tijaan moomu nag lañ ne suma nuudi yi, te mooy dëggal li ma la waxoon bu juddu mat dafay génn pour gaa yi texee ci moom. Suma nuudi min xadaratil qudsi yaa Ahmad faxruj yafuusu minkal alim. Waxuñ ko génnal pour texe de, dara génnal pour nit ñi texee ci yow. Kon wëli boo xam ne dafay génn pour texe ba pare soog a dimbale gaa yi, bokk ci wëli boo xam ne dafay génn pour nit ñi texee ci moom. Su ma nuyu min xadarati qudsi, oo na ñoo ci biir bu sell ba, xadara bu sell ba ne ma génnal. Ah
Faxruj.
Faxruj, génnal. Yafuusu minkal anim. Seexu Tijaan moomu nag mooy borom maqaama yi fuq wa barziq wa tim wa sut wa tatim dawaamim comme min ka yaxsal moom.
Cheikhu Tijaan moomu mooy sang mbindeef yëpp. Cheikhu Tijaan moomu mooy faaqa, moo kawe mboolem mbindeef. Wa barzax mooy barzaxul awliya. Waxtin mooy maqaama yor maqaama ketmiya. Dégg nga, Cheikhu Tijaan moomu mooy sang mbindeef yëpp aussi. Cheikhu Tijaan mooy ki nga xam ne moo tàllal te mooy tëbb mboolem mbindeef yi. Cheikhu Tijaan moo yor maqaama xatmiya fa min ka yaxsal humum. Cheikhu Tijaan moomu nag bàyyi na maxaqa zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli adli. Jëmmi Cheikhu Tijaan effacé na sama jëmm, ay melam effacé na sama melam. Fa ana zalika habib, kon man maay Cheikhu Tijaan. Kon garab lañ fa gëjee mooy jëbbi bu leen doktare ku doon yeneen moo de suñ bàyyi Sidi Barham. Garab lañ fa gëjee mooy jëbbi bu leen doktare ku doon yeneen moo de suñ bàyyi Sidi Barham. Kon Cheikhu Tijaan jëmmam daa effacé jëmmi bàyyi, melam avancé jëmmi meloy bàyyi, bàyyi ne maay Cheikhu Tijaan. Ah, ana zalika al habib mata am nekk fii wa zaaka amri maruun. Sàkk ceeb bi yëpp mooy lii. Sama dund bi yëpp maa ngi génne sama dund, sama sàkk bi yëpp mooy Cheikh Tidiane jëmmam nekk sama jëmm, meloom effacé sama jëmm. Moo tax Ibou Diop ne aw leen ma maamu Tidiane kii umu Barham yaaram baa nga ay nii. Ah, Ibou Diouf mu ne maa si jànk mooy maamu Tidiane, loolu de xam-xam na moom. Ah, maam Asa Jànk mooy maamu Tidiane. Maam Asa wàcc nga yaa boot Loolu lan la?
Cheikh Tidiane.
Lii lan la mën a nekkee? Maam Asa am nga médaille, am nga sewetaas, yaay gaali manduwaa. Maam Asa wàcc nga yaa boot Cheikh Tidiane. Wax na dëgg de, ku boot Cheikh Tidiane wàcc nga. Ku boot Cheikh Tidiane seen liggéey mat na. Kon garab lañ fa gajee mooy jeeb bi bu leen dox te réer. Ku doon yenentu moo de suñ bàyyi. Moo tax bàyyi mu ne is annani xalifatu Tijaan mawhibatan. Kon garab lañ fa gajee mooy jeeb bi. Garab nag boo fa demee dafa am lu ñuy wax fañ gaj yi ak lañ gaj. Fañ gaj yi buñ gajee pare day saxaat, lañ gaj yi tamit buñ ko sampee feneen day saxaat. Loolu baykat yi xam nañ ko. Ibou Diouf na def ne garab lañ fa gajee, garab lañ fa gajee mooy jeeb bi. Xam nga garab boo daggee benn bànqaas dem suul ko fenn roose ko, dafay da ngay amaat garab. Léegi garab gi nga amaat la garab gi yëpp am yëpp da koy am. Dégg ngeen wax bi de? Moo tax Seexu Tijaan lim am yëpp bàyyi da koy am, yenentu lim am yëpp bàyyi da koy am, parce que mooy xalifa dëgg-dëgg, mooy xalifa Seexu Tijaan. Moo tax Seexu Tijaan ni mu amee ay ponkal ci biir tariqa bi, noonu la bàyyi amee ay ponkal ci biir faydu. Kon garab lañ fa gajee mooy jël bi. Seexu Tijaan garab la boo xam ne ay bànqaasam dañoo tiim addina bi yëpp. Bàyyi garab la boo xam ne ay bànqaasam dañoo tiim. Dégg nga, garab gi raw na wéy naa gor. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laafi tiim na duniyaa. Simbaañi guy gi rëy boo gaay sidi barham. Te bàyyi waxoon na ko jarat siyolaha alal xawaadiri. Diri na ay sembaanam capital yëpp, maanaam ay bànqaasam tiim na capital yi addina bi yëpp. Moo tax foo dem ci àddina bi da nga ko fekk jullit, parce que garabam yenentu dafa tiim àddina bi. Foo dem ci àddina bi da nga ko fekk taalibe Tijaan, parce que garabam Seexu Tijaan dafa tiim àddina bi. Foo dem ci àddina bi da nga ko fekk taalibe Baay, parce que garabam Baay Ñas dafa tiim àddina bi. Foo dem ci àddina bi fekk taalibe Seexul Xayr, parce que garabam yi dafa tiim àddina bi. Moo tax man guy gi rëy bi duñ ko suul, laa fi yaatu tiim na dunya. Léegi nag kon su ko defee da ngay gis ne garab ak yeneen Seexu Tijaan ñu ngi ko gajjee ca garab ak yeneen. Ca garab ak yeneen lañ dem dagg benn bànqaas samp ko Faas mu sax. Ñu demaat daggaat beneen bànqaas samp ko Medina Baye. Demaat demaat daggaat beneen bànqaas samp ko Boubacar, muy yeneen bi ak Masaahir. Ah, muy yeneen bi ak ay masaayam. Moo tax Ibou Diouf ne fardu saani saani fardu yi ay mayam dafa yaa bëggum ko jógee yow la tànnoon Sidi Barham.
Yonent bi dafa am ay masaay bàyyi ko wa aleykum bi musahabati man yunfiru amwaalakum wa yadribu ala llahi maqaala wa li mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam mazahirihi qawlan wa fi'lan. Bàyyi mu ne ànd leen ak koo xam ne dafay buural seen xaal waxam tegte leen Yàlla muy benn. Wali na wali mu taabal nabi ak ngeen toppul nabiyu bi mu yem ci Yàlla Muhammad muy ñaar. Wa mazahiri ak feeñuwaay yonent bi muy yeneen ñett. Léegi feeñuwaay yonent bu njëkk mooy Seexu Tijaan, mooy fardul awwal. Feeñuwaay Seexu Tijaan bu ñaareel bi, feeñuwaay yonent bu ñaareel bi mooy Cheikh Ibrahim, moo tax ñu ne fardu saani, saanil qadri. Dégg nga ay mayam dafa yaa ba kun ba jubee yow la tànnoon. Fardu saani mooy fardu jaañoo ñaareel bi nga xam ne mësal nga am xaqiqa mooy bàyyi ci gannaaw yonent. Yow yaay saanil qadri, yaay ñaareeli dogalab Yàlla bi, yaay ñaareeli dogalab Yàlla bi. Yow mii kat say may dafa yaa. Lu tax mu yaa mooy ba kun nga jubee yow la tànn ba bàyyi ba Yàlla di def kun, ba Yàlla di gajji ca garab ak yonent. Yaa ngi dégg garab ga yow lañ ko defoon, garab ga yow lañ ko defoon. Kon su ko defee ca garab ak yonentu ñeenti garab dañ ci, ñetti garab dañ cey génnee. Mooy garab ga ne Faas nga xam ne tiim na àddina yëpp, ak garab ga nekk Medina Baye nga xam ne tiim na àddina yëpp, day màgg rek di dem, ak garab ga nekk Momokan nga xam ne tiim na àddina yëpp, day màgg rek di dem, amul frontière. Dégg nga garab googu nag ni suuf si yem noonu la ker gi yem. Ah, ni suuf si yem noonu la ker gi di yem. Kon su ko defee garab ak yenentu dafay mel ni suuf, yenentu yëpp nekk ay garab, ay garab. Garab ak Cheikh Tidiane noonu, garab ak Cheikh Ibrahim noonu, garab ak Cheikh Tey noonu. Loolu mooy li nga xam ne noonu la tajliyaat yi di doxee ci biir yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Ki doon buur nag dañ lay tëggal ay junjungam. Ki doon buur dañ lay tëggal ay junjungam. Kon su ko defee lii nag suñu ko Yàlla mayee, ñun ñi nekk ay taalibe yéen, taalibe Cheikh Tidiane, taalibe Cheikh Ibrahim, taalibe Cheikh Xeyr, ñun dañoo war a sant Yàlla ba faw. Ñun dañoo war a sant Yàlla ba faw. Lu tam mooy saara mu wasal xawaan yi dañoo dagg jokkoog jongama yi. Ah, xam ngeen loolu mooy lan? Jongama yi ñooy ñan? Saari man wasal xawaan lu bàyyi ko gi nga saari man waa yàgg nañ koy firi ci fay bi. Boo demee bu ko gaa yi firi saari man bàyyi daggal wasal xawaan yi jokkoog jongama yi, ñu ne jongama yi mooy jongama yi ne ci zaahir. Lu ko firi kat yëpp di firi bàyyi ne déedéet, Cheikh ne déedéet, balal xawaan yi jongama yi mooy nit Yàlla yi, sëriñ si ñooy jongama yi. Jongama yi ñoom ñooy daagu ci kanam bàyyi pour ñeneen nopp leen bañ a topp bàyyi. Jongama yi ñooy ñuy concurrence ak bàyyi. Cheikh ne balal xawaan yi bàyyi jongama yi laa takku mutaasiqan ilal xalila, bul nopp kul bàyyi. Te pourtant saari man waaye yàgg na fi gaa yi di ko firi, waaye Cheikh rek moo firi loolu. Baye Niass bu xasee taxaw kenn warta am beneen sëriñ bu dul Baye. Moo tax bi mu taxawee rek la na saari man dagg leen nag wasal xawaan yi, yéen ñi jokkoon ak sëriñ si yëpp baleen te ngeen ñëw. Ñëw ci kan mu ne waqi ruuxan min maani, ruux gi nga xam ne mooy tëbbu maanaa yi, kooku mooy su moo tax saari man waa balal xawaan yi moo ko firi. Moo tax bi mu demee bay tëj mu ne suma alin wasihaami ñoom ñii nag saaramu waslal xawaani, ñoom ñii kat dagg nañ jokkoo ak jong mooy jamono bu nekk xalifa Yàlla bu taxawee dafa am ay wëllu Yàlla yu ko yu moromante moom, yuy wujjeeg moom. Moo tax di wax ne bu leen ko def wujj, ku ci muusoon da ngay faral moom. Baraama rosal la leer jox leen sewetaas. Dafa am sëriñ soo xam ne xalifa Yàlla bu taxawee dañ koy def wujji. Jamono Baay amoon na, jamono Cheikh Tidiane, jamono bii am na ñuy def wujji Cheikh. Bu leen ko def wujji, ku ci muusoon da ngay faral moom. Moo tax su ko defee nag, soo ko defee wujji, xale mi ci boppam, xale mi ñoo lay mën ci Yàlla. Xale mi moom du la wax dara de, ay xalem ci boppam ñoo lay wan ne ñun ñoo la raw ci Yàlla. Ay xalem ñoo lay attaqué ci Yàlla, doo ñeme wax. Moo tax gis na sëriñ siñ ci moromante Cheikh nag kenn génn xool.
Ñoom ñëpp a ngi seen néeg di liggéey xamul liggéey bayana. Bëgg leen ma, bëgg leen ma, bëgg leen ma, bëgg leen ma rek, bëgg leen ma bu dul jeex. Ñoom ñëpp a ngi seen néeg di tëj. Waaye nag borom mbir mi moom du tëju. Bàyyi ma seen dégg mu dugg xalwa. Te gaa yi tëju rek lañ fi nekk. Wér ba seen. Kon su ko defee da ngay wérde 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 ba boo yëkkatee sa loxo gaa yi daanu, boo muuñee gaa yi daanu. Waaye bàyyi na tëjuwutoon àddina bi fekk si ko. Moo tax tëjul àddina bi du ñëw mukk, tëjul àddina bi du ñëw mukk. Ay benn benn rek ñooy topp ñi nga xam ne amuñ taxsin, amuñ gàllaaj, dañoo feebul. Waaye ku am gàllaaj taxsinu dëgg, ku am kaaraange, doo ko mën a jàpp ci ay bayre yooyu, ay samsibilaate yi ci aju. Mais ku amul kaaraange te bëggul Yàlla, kaaraange ne ñaar, kaaraange gàllaaj ak ñàkk bëgg Yàlla. Nit moom bu bëggul Yàlla moom, gaa yi bëggul Yàlla ñoo lay fooye. Nit bu bëggul Yàlla, acteurs yi nga xamee ne ñoom la Yàlla di placé, ñu bëggul Yàlla ñooy ànd ak ñoom, foofu ngay dem. Parce que bëggoo Yàlla, faaw ñu am fu ñu la placé. Moo tax Seexu Tijaan di wax ne yow mi ñu woon gannaaw bul fo ne yaa ñu bañ a topp, yaa garaaw, yaa dëgër, yaa bañ. Ayyuhal mu'aridu anna fa inna i'radaka minna law aradnaaka la ja'alnaa kulla maa fiika turidna. Nee na yow mi nga xam ne yaa ñu wan gannaaw, wanoo ñu gannaaw, ñoo la wan gannaaw. Buñ la soxla woon léegi tey nga topp ñu. Léeg-léeg nga gis taale buy dëgër dëgërlu, du ma dem, du ma dem, fekk yow wanoo gannaaw de, dañ laa wan gannaaw, dañ laa wan gannaaw. Waaye nag suñ la jubloo, waa ji bu la jubloo ak taaram, doo mën a nobati keneen ku dul moom. Wa inni layla asri ataftinu xaysa, man maay sama layla jamono. Jigéen bu rafet bu la xoolee dëgg ba sarme la, dégg nga, dootoo ko mën a rejeté. Xalifa bi Yàlla na mooy jigéen ji rafet ji. Boo gisu taaram ba mën ko topp rek dalaa jublu, waaye heure bu la rëbbee daf lay jàpp. Kon ñu ngi sant Yàlla ci nekk gi ñu nekk Tijaan, ñu ngi sant Yàlla ci nekk gi ñu nekk taalibe Cheikh Ibrahim, ñu ngi sant Yàlla ci nekk gi ñu nekk taalibe Cheikhul Xayri. Mbir mi nag bu la ci kenn ndax toujours day néew, toujours day néew. Ba àddina tukki mbooloo Yàlla day gën a néew. Ba daal islaamu xariba wa sa yahudu xariba kama bada, waaye fa tuuba lil quraba. Diine yi tàmbale ci mbooloo mu néew, dana delluwaat ci mbooloo mu néew, waaye taxa ñeel na mbooloo yu néew yooyu. Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xamee ne su nit ñi yàqee ñu defar. Faydu bi ñan ñooy defar faydu bi tey? Ah, ñan ñooy defar tey faydu bi? Ah, yeneen nee na ñooñ ñooy ñi nekk ci diine ji. Te ñu tumaranke la ñeneen dañ bëri lu bëri tumaranke. Moo tax fii amuñ problème mu mbooloo mu tuuti. Ñetti nit sax buñ fa toogee ñooy not junney nit. Waaye nag ku Yàlla teral ba nga bokk ci ñetti nit ñooñu, santal Yàlla. Yonent ko fa tuuba lil ghuraba. Ñu ne ko yaa rasulallah, manil ghuraba? Mu ne allazina yuslihuna ma afsada naas, mooy ñi nga xam dañuy defar li nit ñi yàq. Ci beneen riwaaya, allazina yuslihuna isa fasada naas, mooy ñi nga xam ne ñuy defar bu nit ñi yàqee. Kon nag su ko defee moo tax ku Yàlla boole ci mbooloo mi santal Yàlla, ku Yàlla boole ci mbooloo mi santal Yàlla. Am na benn question nag bu ma war a mën a joxe. Gaa yi màggal katmiya, lan mooy seen dalil nag maqaama dañ koy màggal? Lan mooy seen dalil ne maqaama dañ koy màggal? Ak lu tax Baay màggalul katmiya, Cheikh Tidiane màggalul katmiya, Cheikhul Xayri màggal katmiya? Ak lan mooy dalil ne katmiya dañ koy màggal? Ak luy katmiya? Ah, loolu gaa yi màggal kan, man nag màggal ma katmiya. Yéen a fi ñëw tey rek, waaye màggal ma katmiya de. Umu Xayri mais moo wax ne suba dañ fay bëgg a ñëw, ma ne ko baax na, waaye man oo ma leen waxtaan daay conférence ma gàmm ma, yéen a ma jox micro bi rek ma wax lu ma war a wax. Waaye man màggal ma katmiya. Katmiya maqaamal maqaama kenn du ko màggal. Léegi nag moo bëgg na gaa yi màggal katmiya, man weddi naa leen ñu saxal pour xam-xam génn.
Bu ma kenn nag dóor, damay laajte rek. Gars yi xam nga boo leen laajee mën ñoo toon, dañu commencé saaga. Ko amul argument da ngay saaga. Mais dama ne kuy màggal xatmiya fu mu ko teg? Boo màggaloon julli Seexu Tijaan ñu ne waaw, waaye nag maqaama katmiya bi ngay màggal foo ko teg? Maqaama katmiya bi ngay màggal foo ko teg? Kon loolu question la. Bu ci gaa yi tontoo nag ma ñëw, bu ci gaa yi tontoo tam bàyyi mu jàll rek. Séeru tabal noonu la ñuy doxee. Bàyyi moo ne fa faate mi ne durul maani dura taamuni wala taani man zaaqa yasiru séeral tabal yejñil maari min faydil madad. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.